Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala man lawlaahu lam yakun kullu kawnin id kaana ayna alkamali fa huwa almuqaddamu xaqan fi lxalqi duna jidaali wa in taaxara baasan fafham li jamci lxilaali sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri yi. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat di sof ak yow li ma sosoon ak yow, te mooy xadiisu sabaax bi ci mi'raaj. Te yonentu bàngoog jox nañ ko 50 julli yi. Gannaaw bi mu demee ba gisee boromam, ba mu ñëwee sax Jibril, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ko: yow Jibril, ndax amoo benn xaajo ci sa borom? Bu ma demee man la ko jotali. Gannaaw bi nga xamee ne Jibril dafa daytalu ca Sidratul Muntaha, muy déem ak daytal ga, nga xam ne xob ya ma nga mel ni ay njaq wala mu mel ni ay guttu ngir rëyaay ga. Mu ne ko nag foofa Jibril daytalu fa, ndax mooy mboolem ñi mos a commencé ci kaw di yéeg mosuñ koo traversé, ñiy bàyyee ko ci suuf ci kaw tamit di wàcc mosuñ koo traversé jëm suuf. Mooy daytaluwaay waa kaw, waaye mooy daytaluwaay lu waa suuf. Moo tax ba fa Jibril eggee rek la ne ko fii daal laa mën a xem. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama commencé continuer di xotti leer yi mook moom ak di xotti kiiraay yi, ba dana romb daal moom ci yonentu bi lu mat 70,000 kiiraay. Kiiraay bu ca nekk talaay ba bala nga koo traversé dana doxab 500 at la. Yonentu bi dagg ko moom ci distance bu gàtt a gàtt. Foofa la dégg kuy xootee ci langu Aboubacar, mu mel ni lu koy wéttali la. Mu ñëw ba jéggi kiiraay yooya yépp, mu traversé ko. Mu dégg lu mel ni kàddu Aboubacar la ngoy xamal ne ko fa inna rabbaka yusalli, sa borom ma ngay julli. Yonentu bi dégg mu naan subhaani subhaani sabaqat rahmati ala ghadabi, maa ngi tudd sama sell gi man Yàlla. Kon moom bàkk boppam lay jullee comme niñ koy bàkkee ñun. Mu ne sama yërmande ji jiitu na sama mer. Mu dégg tamit ak kàddu ca kaw, muy wax ne ko udnu yaa xayral bariyati, udnu yaa Ahmadu, udnu yaa Muhammadu, fa adnaa ni rabbi hatta kuntu kama qaala suma danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Mu ne jegeel yow mi gën ci mbindeefi Yàlla yi, jege sil yow Ahmadu, waaye jege sil yow Muhammadu. May jege di jege daal ba gën a jege ci moom xalaat ñaari xoccal ya na mu jege. Moom nag avant mu yegg foofa laajoon na Jibril ne ko waaw yow Jibril, ndax amuloo benn soxla ma jotal la ko ci sama borom comme fii ngay xem? Mu ne ko ah kay, am naa benn soxla. Soxla ba mooy waxal ma sa borom ne ko bëgg naa daal bu yowmal qiyaamee samay laaf yi naa ko tëral ci kaw siraat, sa xeet wi yëpp jàll ma jàllale leen. Benn xaajo boobu dong laa xam, ndaw xaajo bu yonantu bi sawar ci man koo jotali. Lii daal la Jibril wax yonantu bi, yonantu bi yóbbu ko dog 70,000 kiiraay yooyu. Kiiraay bu ca nekk talaay ba bala nga ko xotti doxab 500 xat la. Mu dema dem ba ci kanam dégg kàddu Abubakar, mu ne ko sa borom a ngi julli. Mu dégg kàddu Yàlla muy subhaani subhaani sabaqat rahmati ala ghadabi. Mu dégg nag kàddu gu gën a kawe, mu koy wax ne ko uddunu yaa xayral bariyati, uddunu yaa Ahmadu, uddunu yaa Muhammadu.
Fa adnaani rabbi hatta kuntu kama qaala, summa danna fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Noonu la yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallama, sallallahu alayhi wa sallama continuer. Mu dégg la ñu yërloo ko ba jox ko, mu ñëw nuyoo Yàlla, attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, ba nuyoo ya jeex. Yàlla fay ko ne ko: assalaamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Malaaka ya xen woon aras nag di ca barkeel na assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina, ñoom foofu la ñu xem. Jibril tamit moom moo ca mottali ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbooleem malaaka yi des yépp toppandoor ko ca wàllu woowa. Kon nag Jibril a ngoog, yonantu baa ngoog, julleem gi alquran saxal na ko. Moom Yàlla ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijukum min azulumaati ila nuur. Kooku ma ngi ca suratul ahzab, Yàlla di ko firndeel loola. Su ko defee nag, ca la continuer noona, indi 50 julli yi. Tabaarakallaahu, ba fekk yonentu Yàlla Muusa ci juróom mbenneeli asamaan. Ba mu ko ko ñëwalee nag, mu laaj ko ne ko: lu sa borom farataal ci yaag sa xeet wi? Mu ne ko 50 julli. Mu ne ko bëri na, dellul nga wàññilu, sama xeet wi ëppoon doole sa xeet wi fuuf, te loola mënuñ ko woon a taxawee. Mu dem muy wàññilu juróom par juróom ba mu des juróom. Mu ne ko demal nga wàññiluwaat. Yonentu bi ne ko daal xeras naa kuñ joxoon 50, ngay wàññilu ba mu des juróom, ngay continuer di wàññiluwaat daal, mënatuma ko. Ñoom ñaar ñëpp ñi bokk dégg kàddu Yàlla mu ne: amdaytu faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun wa hiya xamsuna, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Mu ne leen daal dégg nañ kàddu Yàlla mu ne wëyal naa sama dogal, ndax maa yubaddalu qawlu ladaya, wëyal naa sama àtte, coono ba dong laa leen wàññil. Ku julli juróomi julli yi, ma bindal la payoor ak 50 julli. Yonentu bi nag ca lay continuer andi 50 julli yi, andil ko xeet wi. Léegi nag ñëpp si na ci rañaan gi, jaar na ci Ummu Hani, wax na ko ko. Su ko defee mbooleem ponkali Quraysh yi yëg nañ ko, ku mel ni Abu Jahlin ak Abu Lahab, Walid ibnu Mughira ak Asi ibnu Wail. Ñu ñëw ci moom ne ko xibaar bi ñuy dégg nu mu demee? Mu ne leen demoon naa daal ca Baytul Muqaddas, fa laa demoon démb. Ñooña nag ne ko ndax buñ dajalee waa Màkka da nga ko ñemee wax? Mu ne waaw waaw, ñu dajalee leen mu wax ko. Ñu dem wooye Abubakar Siddiq ne ko xanaa li ngay mën a dëggal lii de, xanaa ñemewoo koo dëggal? Mu ne lan la? Ñu ne ko sa waa ji de moo ne dafa demoon Baytil Muqaddas démb. Mu ne yéen a ñàkk fulla te doxadi, ku may indil tabaarakallaahu ay xibaar yu bàyyee ko ci asamaan ma di ko dëggal, kooka su ma waxee ne demoon na ci asamaan sax ma gëm ko. Ci la wax ne nag exact Aboubacar, damaa demoon ci asamaan, waaye nit ñi booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom lu tolloog seen xel. Su ko defee nag kon loolu la mujj wax, ñoom nag xamatuñ la ñuy defati. Léegi nag ci lañ ko jox firnde ne ko waaw, Baytul Muqaddas mi nga waxoon ne dem nga fa, xanaa ko dem ci barab war a xam ni mel. Moom nag booba guddi la woon, seetluwut ko woon. Mu ne keroog jàq naa jàq goo xam ne musuma koo jàq bañ ma laajee lii, ndax xam dëgg mu nar a neen ci sa biir yi noonu dara gënu koo métti. Foofa rekk nag Yàlla defal ko tayul muqaabala, ma nga toog fa mu toog ca Màkka jàkkaarloog Baytul Muqaddas, wax leen buntu yaag na mu mel, wax leen garab yaag montagne yaag la ko wër lépp, mu dëppoog lañ xam. Ñu mujj xéemu ci Yàlla, waaye Yàlla kaste seen xol ya ba mënuñoo gëm. Ñu mujj ne lii daal njabar rekk la. Ñu ne ko waaw waaw, suñ njëgg mi nag, ñun de amoon nañ am njëgg mu nekk ci yoon wi di war a ñëw, suñ njëgg mi loo ci wax? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Seen njëgg mi de dana ñëw, sama daaba gi sax ci boppam tiital na leen. Maa ngi leen romb ñoom gëléemi sàngam ci aw xuur sàngam. Ba ma ñëwee sama daaba gi sax ba mu yëngatoo, ñoom xaw nañoo daw, xaw a tasaaroo. Waaye maa ngi leen di xamal ne bu àllarba ci ngoon, bu jant bi dugg si, dana tombeeg seen njëgg mi dugg si fii ci Màkka. Ñu toog ne kon nañ xaar ba àllarba, yàggatut, altine la kay, talaata, àllarba rek a fi dox. Keroog ñoom xaw nañoo am tardement, Yàlla téyel na ko jant bi keroog comme ni mu ko téyelee woon Kaalib ba muy xeex ak jabaabirata ya, te nga xam ne ñoom buñ duggee ci bu jant bi so rek samedi lay doon. Kon te loolu ñoom dañ ci xaraamal xeex, te dem na ba war leen a gañee keroog, téyel nañ ko jant bi. Su ko defee nag ñi téyel ko jant bi ba jant bi di so daal, mu tombeeg njëgg may dugg si, waaye ànd ak loolu lépp taxut ñi gëm ko. Mu ne sax mu wax leen ma neen njëgg mi am na ci njëgg moo xam ne ñoom romb naa leen dañuy nelaw, ba gis naa seen ndab yi soow ya dañ koo muur, ba man mii huññi naa ko sax naan ca. Lii lépp wax na leen ko. Soo demee ca Siiratul Xalbi dana ko wax, boo demee ca Ibnul Habib wax na ko ca. Su ko defee kon nag lii lépp Yàlla wan na ko yonent mu wan leen ko, waaye taxut daal ñi gëm ko. Moom la maam Khalifa Ñas ne: wa bairun lil qawmi axbarahum aydan xawluhu qawmuhu wa hum ruqabaau wa daahum ila al ilahi thalathan ma ashrin wa arada al ashqiyaau. Kon ñooñu texe di ñooña yonent bi jaar ak ñoom, solo leen seen gileem yaag waxtu wa ñuy ñëw, gaa ya wër ko ba jant bay so, tolloog njëgg ma di dugg si. Waaye mu sax Màkka 13 at di leen xoo ci Yàlla, terewul daal ñu texe di ña ñoom continué nañ rek weddi ko. Kon loolu moo tax yonent bi daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam, war ngeen a bëri lu ngeen di ñaan, lu ngeen di ñaanal yonentu Yàlla Muusa. Ñaanal leen ko ndax kat moo leen defal taxfiif. Bu taxutoo nag Muusa rek, dëgg-dëgg daal su ma leen indilee julli yi dana métti ci yéen. Mu ne nag man yëg naa ne amul kenn ku gën a xam Muusa sama xeet wi. Moo tax mu daan wax ne: akthiru min as-salaati ala Muusa, fa ma raaytu ahadan min al anbiyaayi axwata ala ummati minhu. Ku gën a limtu Muusa ci sama xeet wi, xamee ko ni mu ko xamee, gisuma ko ku ko mel. Mu ne ko wax na dëgg, ndax nag Muusa xeetam wa ñaari julli suba, ñaari julli ngoon, ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon, te dafa tëwoon. Kon boo yóbboo 50 julli ci sa xeet wi, ni ma leen xamee ci tayal, ni ma leen xamee ci soxla yu bëri ak topp àdduna ak la ca bëri, dana lambu. Moo tax nag mu wàññilu ko ba mu des juróomi julli, waaye coono ba rek lañ wàññi. Ku julli juróomi julli ya, Yàlla jox la yoolab 50 julli. Su ko defee, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Ci la borom xam-xam yi ne ndeke ab xatte Yàlla mën na koo wàccee avant muy yegsi, ñi folli ko. 50 julli lañ joxoon, avant 50 julli ñu koy indil xeet wa, ñi folli ko, soppi ko, def ko juróomi julli. Kon nag julli yaa ngoog, rañaan gaa ngoog, mihraaj gaa ngoog, ci lenn ci loo xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na ko fa. Boo gisee nag ñu andil ñu julli lépp, yonentoo xiir ci xeetam wi rek. Ba muy dem romb asamaan, dana romb place boo xam ne ay malaaka rek ñoo fa dëkk. Moom wax na ko, mu ne am na ay romb naa, rombale nañ ma ci asamaan soo xam ne dafa nekk ci ron aras, 70 dëkk ñoo fa nekk. Dëkk yëpp dafa mel ni comme seen dëkk yii. Dëkk bu nekk ña ngi ko feesal tepp ci ay malaaka, ña ngay sàbbal Yàlla di ko màggal. Ñoom ña ngay wax ci seen sàbbal yi naan: "Allahumma ixfir liman shahidal jumuata." Yow Yàlla, Yàlla nga jéggal képp ko fekkee julleeg jumaa. Kon julleeg jumaa ku ko fekkee, malaaka yaa ngi lay ñaanal. Bu ko defee am na ki ñuy wax ne: "Allahumma ixfir liman ixtasala yawmal jumuati." Yow Yàlla, Yàlla nga jéggal ku sangu-sangum jumaa ngir war a julli ji. Mu ne tamit gis naa guddi giñ ma rañaanee ci buntu aljanna ña ngi fa bind sarax. Ku saraxe da nga am 10 ci yool, ku leble 10 dërëm ak juróom-ñett. Ma laaj ko Jibril, Mu nit ki mën nga koo sarax lum soxlawut, waaye nit ki moom lum soxla dong lay leb. Ku lay leb rek fekk na lam leb soxla na ko, moo tax leble moo ëpp yool saraxe. Noonu tamit la rombee ay malaaka, am ci ñoom ñoo xam ne dañoo taxaw rek, duñu rukkoo mukk. Am ci ñoom ñoo xam ne dañoo rukkoo, duñu siggi mukk. Am ci ñoo xam ne dañu sujjóot, duñu toog mukk. Am ci ñoo xam ne dañoo toog, duñu taxaw mukk. Yonentu bee xolam bu rëy baag yéene xeetam wi xiiwu rëy, mu ne ah, malaaka yi de seen jaamu Yàlla gi dañ ci jëlee xiiwu rëy. Lii daal mbébétoon naa sama xeet wi am ko. Fa mu ko mbébétee rek Yàlla jox na ko xeet wi. Moo tax ba mu gisee boromam, boromam jox ko ne ko la doon malaaka ya doon def ñoom ñëpp dama koy boole jox ko kenn ci sa xeet wi mu def ko. Ñoom kenn doon taxaw, sa xeet wi nag kenn ay taxaw, mooy rukkoo, mooy sujjóot, mooy taaya, mooy siggi, mooy jàng faatiha ak saar, mooy ñaan, te ñoom ñëpp mënuñu woon loola. Ñooña nag di malaaka yooya ñetti catégorie lañ. Am na ke ñoo xam ne ñaari mbagg lañ am, ñenn ña am ñetti mbagg, ñenn ña am ñeenti mbagg. Yàlla gendee ko ca borom ñaari mbagg ya jox ko julleeg ñaari rakkaa muy suba, gendee ko ca borom ñetti mbagg ya jox ko julleeg timis muy ñetti rakkaa, gendee ko ca borom ñeenti mbagg ya jox ko julleeg tusubaar ak tàkkusaan ak gexe. Moo tax Alquran ne uli ajnihatin masna wa thulaatha wa rubaa. Su ko defee kon nag loolu mooy sababu julli yi, yii di ñaari rakkaa. Loolu mooy sababu cosaanal julli yi, lii di ñetti rakkaa. Loolu mooy cosaanal julli yi, ñii di ñeenti rakkaa. Ci rañaan gi tamit mi ngi nettali Omar ibn Xataab ne ko gis naa sa soxna si, gis naa sa soxna ba nga war a denc ëllëg ci aljana, waaye nag nanguwuma koo xool ndax xam naa ne yow ku fiir a fiir nga. Ba mu ko waxee nag Omar jooy ne ko ndax man danaa fiir bay fiire ku mel ni yow. Loola ba mu ñibbisee wax na ko ko. Wax na ko tamit jaxan, wax na Bilaal ne ko dégg naa sa dàlli karbat ya ma ngay yëngatu sama kanam ci aljana. Mu xoo ko ne ko lu la war a may daraja jooja? Mu ne ko man daal nit laa koo xam ne du ma tojle mukk lu dul ba jàpp naa. Saa yu ma jàppee tamit rek danaa julli ñaari rakkaa balaa dara xew ca njàpp la. Loolu kon moo may Seyduna Bilaal moomu nga xam ne mooy suñu maam martaba bu rëy booba, ba tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama laaj ko ko ba mu déggee dàllam ya di yëngatu ca kanamam ca aljana, mu ne ko maanaam loolu rek moo ma ko may. Kon ndeke nag loolu daal def lu baax daal lu ama am solo la, di ko bàyyi xel, di ko sonn tamit baax na. Ba tey tamit yonantu bi ci nettalee mu ne gis naa Ridwaan. Ridwaan nag xam nga mooy bëkk néegu aljana. Moom tamit mu ba ma gisee rek mu bég lool, bégal bég ci man, tatagal ma, tab dugal ma aljana, wan ma la fa nekk ci biir aljana ci ay xéewal ak la Yàlla xadul xaritam ya ëllëg, di ay xéewal yoo xam ne bët musu koo gis, nopp musut koo dégg. Ma gis fa darajaay sama saxaaba yi, kenn ku ci nekk sa daraja ëllëg ci aljana. Gis naa fa ay dex, gis naa fa ay sewnde, dégg naa fa ay kàddu ma ngay wax ne amanna bi rabbil alamin. Ma laaj Jibril ne ko waaw, kàddu gi nag di wax ne amanna bi rabbil alamin, ba ma ñibbisee ma laaj ko Jibril, mu ne kooka, maanaam kàddu googu mooy kàddu arwaaxul xajjaaj. Su ko defee nag mooy rooxu yi ña nga xam ne dañoo toppoon Xajjaaj Ibnu Yuusufa, te kooka sax xam nga boobu ñëwagut, waaye ñu ngi ko koy wanal la ca xew lépp. Yàlla nga ko koy deseel te loolu la xew ca nguuram gaag la ca aju ci bakkan yu ca tuuroog ña ca dee, lu xéemee xéeme la. Mu ne tamit dégg naa kabaar. Ma ne waaw, gaa yi di kabaar ñooy ñan? Mu ne ma ñii de haulaayil xuzaatu, mooy ñay xeex yàkkali diine ci sa saxaaba yi, ñii ànd ak yow, ñii gannaaw boo sàngoo suuf tamit ñu continuer xeex ba. Mu ne dégg naa sàbbaal, wa sami'tu tasbiha, fa qaala haulaayil anbiyaau. Ñu ne ko sàbbaal yi kat mooy sàbbaalu yonantu yi, ñooy continuer sàbbaal seen borom. Mu ne gis naa fa ay étage, wa raaytu qusuuran li saalihiin, ma gis fa ay étage yoo xam ne gaa yu baax yaa ko moom, Yàlla nañ ca bokk. Mu ne waaye tamit dem naa safara, gis naa fa bëkk néeg ba di Malik, mu gaaral ma safara.
Ma gis ko mu nekk ca suufi suuf, suuf sa suufi suufi juróom-ñaareel, fa la safara nekk. Foofa nag fa ida ala baabiha maktubun wa inna jahannama la maw'iduhum ajmain. Mu ne foofa rek ma gis ñi bind ca buntu safara ne safara daal mooy seen rendez-vous, moom daal mooy seen ab dëxal, yéen ñépp ña war a dem safara, du ngeen ko faussé mukk mukk. Mu ne tamit foofa ci laa xool, ma gis menn malaaka moo xam ne mostaree ci sama kanam. Ma ne: "Yow sama mbokk Jibril, kii kan la?" Mu ne ma: "Kii mooy bëkk néegu safara di Malik. Mostaree mukk ba ko Yàlla bindee ba léegi. Wallahi mostaree, walaw daxika ila ahadin la daxika ilayka. Bu doon reexal kenn dana la reexal, waaye ku ñàkk caaxaan la ak xar-xaramam bii nga gis mu nekk mostaree." Ma wax nag Jibril ne ko, fa qaala lahu Jibril: "Yaa Maliku, hada Muhammad, fa sallim alayhi, fa sallima alayya, wa hëna ani bima sirtu ilayhi min alkaramati wa sharafi." Mu ne nag ba ma Jibril ne ko: "Hee yow mi Malik, li ngay ñàkk-ñàkk caaxaan dooree mukk, ñëwal nga nuyu kii mooy Sayduna Muhammad, ñëwal nga nuyu ko." Yonentu bi nee na mu ñëw nuyu ma, ndokkeel ma ngir li ma mujj ci ay teraanga ak ay tedd nga. Su ko defee nag, wa innama badaa xaasinu naar bi salaami alayhi li yusila mastaara min alxawfi minhu wa yushiru ila annahu wa man ittabaahu min alsaalihin saalimuun min annaar naajuun. Boo gisee nag maanaam Jibril digal bëkk néeg bi pour mu nuyu ko, au lieu que mu ne yonent bi yow nuyu ko, waaye mu ne yow malaaka mi di Malik, ñëwal nga nuyu ko. Dafa bëggoon mu dañal li yonent bi yëg ak di ko junj ne ko sa xeet wi ña la ci topp ñëpp ñu baax lañ, ñuy mucc lañ ci safara, ñooña safara amuñ ci moom benn yoon. Ma laaj ko nag ne ko pour mu gaaral safara darakaatam ya, ma man koo xool, mu gaaral ma safara la ca nekk yépp, ma xool ko. Fekk na nag laalaal fa arada alaya bi ma fiha wa ida fiha gadabullahi. Ma fekk fa daal sànjam Yàlla ak meram ak mbugalam, ba nga xam ne boo sànni woon doj wala weñ sax ca safara wa, safara wa dana mujj maanaam lekk ko ngir ak mer ak tat ga. Maa ngi fa gis ñoo xam ne ña ngay lekk médd. Ma laaj Jibril ne ko: "Waaw, ñii moom di lekk médd mi ñooy ñan?" Mu ne ma: "Ñii ci sa xeet wi lañ bokk, mooy ña daan jëw nit ñi di yàq deru doomu aadama yi, ne leen Yàlla war a mbugalee ëllëg la la Yàlla di wan." Fekk naa fa ñoo xam ne seen làmmiñ wa ma nga bucceeku, daanu ba mel dafa daanu ci seen dënn ya. Ma laaj Jibril ne ko: "Ñii ñooy ñan?" Mu ne ma: "Ñii ñooy xam ne dañ daan gëñ di dëgëralee seen wax ci Yàlla te fekk dañuy kàcci kese, feni kese la woon." Loolu nag kon ñiy gëñ, ñay commerçant yi war nañ koo bàyyi xel ak ñeneen ña ci aju ak ñay gëñ te duñu ay commerçant. Mu ne fa laa gis tamit mbooloo ci ay jigéen ña nga aj seen kawar ya, ñiy yandamtalu. Ma laaj Jibril ne ko: "Ñii ñooy ñan?" Mu ne ma: "Ñii ñoo xam ne jigéen ñi lañ ci bokk sa xeet wi, daanuñ suturaal seen awra, dañ ko daan bàyyeeku muy huññeeku." Kon de xam naa ne ñooña tabaarakallaahu ndakaaroog solaa yu bon yi, bàyyi sa dënn bi mu feeñ, bàyyi sa xar sa bopp ba muy ay feeñ, sa tànk yaa ngay feeñ, nga boole woddoo lu seer, boole koog rafle. Loolu daal lu xéeme xéeme la, nañ leen war a mbugalee ëllëg. Yàlla wan na ko Sayyiduna Muhammad. Ku ca bëgg a mucc nag, tuubal ta nga moytu. Xadis ba jeexagul sax, mu ne maa ngi gis am mbooloo ca ñoom, seen koddaay ya koddaayu godoron la. Su ko defee nag ña ngay déjjatu di yuuxu ànd ak di jooy. Ma laaj ñii, mu ne ma: "Ñii ñooy ñoo xam ne bu ñu xamaan ab néew bu dee, dañ daan yuuxu di jàmbatu naan torox nañ, fu ñu jëm, moo ñu féete woon nangam ak nangam ak nangam, coow lu nekk maanaam ma di ko dégg ca ñoom." Kon nag xadisu rañaan gi lañ cay déggee mooy aljaana ak safara ñaari mbindeefi Yàlla lañ yoo xam ne Yàlla bind na leen ba pare, ñu toog di xaar bii nekk kër nganaleeg Yàlla, ñi bañ a wuy ji nganale gi nag. Yàlla ne: "Man damaa tabe, comme damaa xoote ngan, ku bañ a ñëw rek dugal leen ko safara, ngeen mbugal ko." Loola nag mooy dayoob tabe. Su ko defee kon nag rañaan gaangoog Yonentu baa ngoog ni mu ko defee, bàyyee ko Màkka ba ci baytul muqaddas ci buraaq. Su ko defee nag ñi ne mi'raaj ga nag moom lu ñu tuddee mi'raaj la jël, bàyyee ko fa ba ci asamaani juróom-ñaar. Ñenn ña ne ci laafi malaaka yi la ko defee ba ci sidratul muntaha. Foofa nag la Jibril xem, ñoom ñëpp yem fa. Ñi lalal ko benn tapi bu ñuy tuddee raf-raf. Su ko defee nag ci la yéeg ba ba muy jàkkaarloog boromam. Xam naa tapi boobu neex naa misaale ci suñ jamono ji lu mel ni tapi yi nekk ci aéroport yi, ci aéroport yi nga xam ne réew yu développé lañ. Boo demee da nga ko ca fekk ci Amérique, xataa da nga ko fekk Maroc sax, da nga ko fekk France ak Espagne ak yu mel noona. Tabaarakallaahu, kon muy tekki ne ci loolu daal la yéeg ba na mu yeggee di jàkkaarloog boromam, fekk ñu ne ko sa borom a ngay julli, mu dégg kàddu Aboubacar goo xamee ne nii ma ngi ko cay wéttale. Su ko defee tamit boo demee ci imaamu Sabaki, dana wax ci lu mel noona ci manaqib yu màgg yi nga xam ne yonentu bi gis na ko, jàkkaarloo na ak moom ci laylatal israa wal mi'raaj ca waxtu woowa, ak la nga xamee ne ni xew na ca ak loolu lépp ñoom ñi ngi koy nettali. Moo tax nag yonentu bi mu ñibbisee ca rañaan ga, fi mu déparé woon ti néeg Ummu Haani la wàccaat, commencé nag di ko nettali la mu gis ak la mu romb ak fa mu dem. Léegi nag lii daal la ko wax. Mu ne ko nag yow Ummu Haani, dama lay xamal ne man daal damaa bëgg a génn dem ci waa Quraysh yi pour ma solo leen lu rëy li nga xam ne daal Yàlla defal na ma ko. Ummu Haani ne ko maa ngi lay lentalu di la ñaan daal sa baay tëx bi, maanaam bañ la lool, bu ko xeggale xibaar bi, bu ko ko wax, damay bañ mu gisee ko nu nekk mu wax la ko. Yonent bi jug rek forcé na day génn. Ummu Haani ñëwente ga ak cofeel gam amoon ca moom, bañ waa Quraysh yi narloo ko, mu jafandiku ca mbubbam ma rek, yonent bi fittërndiku rek, su ko defee rëcc ko. Fa la yonentu ba ñëw fekk benn kuréel ci waa Quraysh ngi nekk ca Xatiim, mu nekk ca diggante Kaaba ga ak Xajarul Aswad. Kuréel googa nan Mut'im ibnu Adi ma nga ca woon, Abu Jahlin ma nga ca woon, boo ko defee tamit Walid ibnu Mughira ma nga ca woon. Yonentu bi ne leen daal: inni salaytul ashaa ay awqaatu salaatan fi dhaka al waxtu fi hadha al masjidi wa salaytu bihi al ghadata ay awqaatu salaatan fi dhalika al waxtu wa ila fa salaatul isha lam takun furidat fi dhaka al waxtu. Yonentu bi ne leen man mii daal maa ngi leen di xamal ne démb maa ngi jullee woon waxtu gexe, booba sa julli gexe amutoon, waaye julli naa jullee guddi gi fii ci bayt ci masjidul haram. Maa ngi xëy jullee suba ca masjidul aqsa. Loolu daal mu wax ko mbooloo mu toll nii nga xam ne ña nga fa woon. Mu wax leen kéemaan yu rëy yim gis ci yoon wi, ba waxaale leen kéemaan yu rëy yim gis ci asamaan ak la mu dajeeg ci yonantu yeeg baytil maamuur ak sidratul muntaha ak ba muy duggee ci masjidul haram, lam fa gis, lam ca mën a wax yépp mu wax leen ko. Mu xam ne nag daal ba mu ko waxee daal nitam ñi narloo nañ ko, gëmuñu ko. Moom nag bëggul daal nëbbu kartan ak Yàlla gi nga xam ne def na ko ci moom ak lu rëy lim def ci moom. Foofa rek nag moom sallallahu alayhi wa sallama ci la Abu Jahlin noonab Yàlla ba jug taxaw mel ni ku koy yëjji, ne ko ndax am na menn màndarga moo ñu mën a wanal lu tegtale loola? Comme demoon nga nag baytul muqaddis lañ bëgg nga melalal ñu ko. Foofa rek la ko Yàlla defal tayul muqaabala, mu jàkkaarloog néeg ba, wax leen la ko wër ak na mel lépp. Ànd ak loolu lépp nag terewut maanaam daal ñoom ñu continuer rek weddi ko. Kon Yàlla bu la defalee xéewal, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut yëpp yow wax ko rek, ndax xéewal ak Yàlla kenn warut koo nëbbu. Kon nag lii mooy lenn ca israawu ba, lii mooy lenn ca mi'raaj ga.
Ñibbisi na nag ndeysaan di waxtaanee nit ña ngir sant Yàlla xéewal yu rëy yi nga xamee ne ni Yàlla defal na ko ko. Su ko defee nag loola moom la Seex al Islaam di wax ne summa waafa qabla sabaaxi imaami bi xadiisin abaahu ahlu dalaali kaddabuuhu wal atiiqu summiya siddiqan bi tasdiqihi li xayri rijaali. Mu ne moom de ñëw na lu njëkk julli, lu njëkk suba. Moom suma yilimaan ji bi mu ñëwee nag di waxtaanee xéewal yu rëy ya ko Yàlla defal. Waaye daal ñooñ ak réer di Abu Jahli nag, Walid ibnu Mughira ak Asi ibnu Waayil ak ñu mel noona daal nanguwuñ ko, weddi nañ ko. Waaye Abubakar Siddiq dëggal na ko. Dëggal gim dëggal gën ci góor ñi moo tax ñu mujj di ko dàkkantalee Siddiq, muy martaba boo xam ne bu kawee kawe la. Kon loolu la Seex al Islaam wax ca wàllu woowa. Maam Xalifa nga sa ngay wax ne summa waafa yuhaddisu naasa shukran bi ajibin wa ankaral aghbiyaau wa lahu saddaqa al atiqu wa bi siddiq minha du'iya wa ni'ma diaau. Loolu tamit ma ngi koy wax ca Mir'atu Safa di tegtale maanaam bim ñibbisee la ca xew ak la ca aju lépp ca wàllu woowa. Kon xam naa ne nag tabaarakallaahu boo ma toppee nag ëllëg danaa ñëw ak yow ci kartanal Yàlla, ngëneel yu rëy li ñu Seyduna Muhammad indil muy julli yi ak niñ ko war a taxawee, julli yeeg niñ ko war a fonkee, julli yeeg niñ ko war a toppatooxee. Incha Allah boo ma toppee suba nag sérité boobu yonent bi indil luñ cee war a mën a jàngee dinaa la ko wax. Su ma ci jaaree nag ba pare door laa commencé nag julleeg niñ koy préparé ak jaaraat ci njàpp ak jaar ci sangum janabaak la cay farataak la cay sunnaak la cay luñ sopp ak nuñ koy defee. Ndax bari na ko may déglu ko ko xamut te rëy na koo laaj ilimaan jam nekk ak mu mën cee jaaree man koo xam. Waaye nodd ak lan mooy cosaanam, liqaam gi lan mooy cosaanam ak fu mu bàyyeekoo, julli naafila yeeg benn bu nekk luy sa ngëneel ñi jaar ci, julli farata yeeg benn bu ne luy sa taxawaay ak ana kan mooy ki njëkk a julli suba, ku njëkk a julli tusubaar, ku njëkk a julli tàkkusaan ak timis ak gee. Yooyu yëpp ñu topp ko farañ fànce ko benn par benn ba mu gën a leer ci boppi nit ñi, gën a leer ci suñu bopp ñun ñu koy wax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.